Da ngay jàpp muy cool.
Non, daanaka rek man su ma déggee rek ànd ak waaw. Mais yaa ngi yoon ni.
Waaw,
Mais bon voyage. Toj fa rek.
Waaw, door mu daanu rek. Maa la ko wax, àgg ci jàmm rek incha allah.
Waaw.
Lépp leer.
Yeneen yeneen toog ci kàddu.
Maa la ko wax, yu bari incha allah.
Yow moom affaire Dara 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 jomb la, da ngaa ñëw andi sa tuuti bopp, yor sa yëfu bopp.
Borom defal la yoonu jàmm ak salaam. Nit ku baax la. Dëgg Yàlla, dem rek dóor mu daanu.
Maa la wax loolu.
Àggale leen incha allah.
ci toj xew Xew siir bi. Mais mu ngaa xaar sa waay moom lañ jël si Sidi.
Waaw.
Eh.
Tey la jóge fii.
Waaw, wala wàcc na léegi rek léegi mu génn.
Waaye daal ñun ñoom ñooy ñëw.
Mais loolu est-ce que waroon ko woon sax?
Moom madame.
Est-ce que waroon ko woon de?
Moom madame.
Def ko tëj kii bi.
Defar Waaw, noonu la demee.
Tëj xew bi. Macha Allah. Waaw, mais.
Mais yoonu jàmm rek.
Jàmm, waaw.
Leen di jaajëfal bu baax a baax seen plateforme digitale bu Dakar Live TV. Yaakaar naa ne ñoo ngi fii ci aéroport dajeek ndaanaan ñi, ndaanaan bu mag bi nga xam ne saa su ne yaakaar naa ne marqué na empreinte am ba toll fi mu toll, muy Lama Ndiaye. Lama Ndiaye borom taasu bu neex bi, Lama Ndiaye, en fait le chouchou des baptêmes, des mariages, des réceptions, des cérémonies. Ñëpp ñi nga xam ne dañuy soxla, yaakaar naa ne lépp luy neexal xew, yow la ñuy woo. Lama Ndiaye, tey jii ñu fekk la fii ci aéroport, loo fi def?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi tedd bi, di ñaan suñu ñaari waajur jiitu ju barsax, Yàlla xaaral na àjjana, ñoo kun fa fekk ak kun fekk. Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Tey ñu ñëw doon voyage, Yàlla dogal ñu daje fi maa sama waa ji. Waaw, ma doon di dem Montréal.
Waaw, nga war a dem Montréal, da nga fa am événement bu mag. Yaakaar naa ne ñëpp nag ñoo ngi doon lam-laame Lama Ndiaye amul visa moo tax demul, parce que say mbokk dem nañu, ku mel ni Samba Diarra Mbaye ak ki nga xam ne mooy Ibro Nadio, ñu bàyyi la fi. Dafa mel ni gars yi lu ñuy wax ndeke amul.
Waaw, mais contraire moo ñu fa xawoon a bàyyi. Waaw, loolu kese moom moo ñu xawoon a tardé rek, jëloon ko.
Ah, moo tardé doon dem.
Te dara weesugul, li ñuy wax rek ni dara weesugul, loolu kese moom moo taxoon ñu yeex a dem. Suñuy frère jiitu ji nañ. Ñu jiitee ñoom rek xamal tooy nañ.
Waaw.
Waaye su ma ci delloosee day gën a neex.
Day gën a neex.
Nag ñu ngi ciy félicité bu baax Paco.
Paco, waaw.
Jaayante na lu mu mën.
Paco sama time.
Waaw, ñun ñëpp ñoo amandoo visa yi.
Dëgg la.
Waaw, mais Yàlla dafa dogal ñoom ñu jiitu ñu ma woon rek.
Ah, ñu jiitu ji la. Kon nga dem fekk ji leen, war a neexal bés bi nga xam ne yaakaar naa ne ñor na la lool sa carrière aussi.
Waaw, ndax mooy sama première sortie.
Mooy sa
génne dem voyage. Ci kàttanu Yàlla bi ma ko dogalee, waaw.
Ndeysaan.
Su ko Yàlla dogalee nii rek, sant Yàlla lañ koy jàppee daal.
Ndeysaan. Ah Lama, gars yi yaa ngi leen di bëgg a raw de.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Lama, mënoo ñëw toj fii Sénégal, bu ko dem ca dëkk ba Canada bu ko tojaat.
Waaw, loolu ndimbalu Yàlla la rek, te ndimbalu Yàlla du ànd ak mata maa tax du ànd ak coono.
Ah.
Waaw, ndimbalu Yàlla kese la maas. Dëgg Yàlla ñu kontaan ci loolu nag. Bari na suñuy morom yoo xam ne ñooñu ko dàq fuuf.
Waaw.
Te mosu ñoo dégg lii. Kon du ndee bu ko du ko dégg suñu carrière.
Waaw.
Paco def ci ay gestes yu baree bari. Jàpp si. Ah, di ci félicité tamit Matar Diop suba teel ak sama famille.
Matar, waaw.
Matar, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Léegi lu mu mën def na ko ci.
Def na ko ci.
Félicité tamit The Best. Waaw, di ko wax ni Suñu waay la.
Best, waaw. Waaw.
Baax la.
The Best.
Def na ko ci The Best.
Waaw.
Di ko ñaanal bu baax, di ko tuubal bu baax, di ko jéggalu ci retard bi. Ci am yëpp.
Waaw.
Lu baree bari ñu ngi ko ci sant bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di ko gërëm.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan, am na solo. Nga war a dem nag, yaakaar naa ne moom man li ma jaaxal rek mooy Lama mënuma la ñàkk bañ a laaj nag. Lama nag neexul ba neexul, mais nag xew nga de.
Non, non, non.
Ah.
Bu Yàlla, déedéet, Yàlla rek moo fi nekk. Yàlla rek moo fi nekk. Waaw baas, comme rek ni nga koy doxalee nii, Yàlla di ko buntu wërsëg moom nag la ma Yàlla dogalee te Yàlla li mu yor du xaaj du jeex pour doomu aadama la, te doo ko gëmee rek nekk ci kaw.
Nekk ci kaw.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla gën a nekk ci kaw, di ñaan Yàlla mu ñuy gën a yokk.
Dafa mel ni nopp Youssou Ndour nga yor, nga yor la. Da ngaa commencé yor nopp Youssou Ndour parce que gis nañ ay tooñ ak ay cokkaas, ñëpp di la dal, mais yow daal tu restes serein quoi.
Waaw, ku boot bukki xaj boobu la, ku jiitu rek la ñuy wax.
Ah.
Soo demee bu gars yi wax ñu si yow te boo nga noppi. Nga xam ne fii gën gi mbindeef moo nu gën foofu daan nañ wax ci moom. Loolu moom mënu ñàkk, bi ma kenn xamul, kenn waxul ci man.
Ba mu jaral nit ñi di sànni xeer, ay Babacar Bongo jóge fële, ay Ousmane Bongo jóge fële, ñii di wax nga ne këj noppi.
Déedéet, dañuy soo bis rek, ñoom ay xol yi laab lañ yor.
Ah.
Loolu dara, dañuy soo bis rek, loolu dara.
Terewul daal nga doxal sa doxal.
Waaw, déedéet, déedéet.
Di yéeg ci avion yi di wàcc.
Déedéet, Yàlla li mu def ci doomu aadama bi, nit du mënta wax ba yàq ko. Yàlla fi muy defaree jaamam, yàqkat ba yëgg fa.
Dëgg la. Dëgg la.
Da ngay mën a jéem rek, jéem koo galgal.
Dëgg la.
Waaye loolu doo moytu, yaa ci mujjee ñaaw rek.
Yaa ci mujjee ñaaw. Dëgg la, dëgg la. Ah mais sa dernier mot ak tamit ñi nga xam ne ñoom ngay gën a remercier, sa staff aussi tamit gis nañu nga ànd ak Gaynde Waalo, ànd ak Bill, ànd ak ñëpp, ak ànd ak waaw, ñoom ñëpp daal, waaw, Omar ak ñeneen ak ñeneen.
Dañ koy doore suñu famille.
Waaw.
Sama taawu yaay.
Ndeysaan.
Yàlla bàyyi ko fi, lu mu mën lekk mu koy def. Sama famille ñi ma dëkkal ci kër gi moo di ma rem.
Waaw.
Ci gën a tuuti, waaye di gërëm tamit Pape Diouf.
Pape Diouf ñoo ko bàyyi.
Waaw, référence Pape Diouf, nit ku baax ku dal.
Ndeysaan.
Ñu ma koy wax ne ko référence nga, xaw ma woon ni lii la mel.
Pape.
Pape ba léegi nii may waxee, Yàlla xam na ni ma may woo di ma teg ci ay bonnes conditions.
Pape ah.
Waaw, di ma wax ne ma doo demee boole naa la diw ñoo sonn ma fi benn yoon.
Ndeysaan.
Dem naa ma defal defal laa wax dëgg Yàlla. Ak grâce à Pape Diouf ngir jàppale Afrique bis ñu ñëw Canada te du ñu ñëwee Montréal.
Ndeysaan.
Ay dana neex waay.
Ah yow.
Doo paasal artiste.
Loolu kay jarul ñuy wax.
Yóbbu jëlee ko Sénégal yóbbu ko Canada te Canada du yëngu.
Ah.
Waaw, dama xaar incha Allah rabbi ay mise ci Le 19.
Incha Allah. Kon Jaajëf.
Maas bëgg nañ. Jaajëf.
Kontaan nañ. Jaajëf Lama. Waaw.
Waaw, maa ngi ko.
Montréal, Canada.
Mais moo voyagé. Jaajëf.
Mais Lama, direction.
Jóge nga.
Waaw. Ba nga tojee dëkk bi kay dem nañ ba ñëw.
Waaye ñëw Canada.
Waaw, mais seen affaire yi maa ngi ko gis ak Paco.
Ak le 19.
Waaye Yàlla ci Yàlla def ndam. Maa ngi gis ñoom Samba ak Ibro ah.
Yaa.
Dajeeg Sidi, waaw, dajeeg Waly. Bon may dem dajeeg Sidi Diop.
Ndeysaan, ah taw feex la. Ah macha Allah, wax nga dëgg de.
Loolu ça montre que ni ñun ñëpp ñu ngi dem di génn pour uti. Yàlla na la Yàlla defal ndam. Yow loo dugg am ci ndam ndax da ngaa baax. Da ngaa yaru, da nga am personnalité. Maa ngi lay ñaanal lépp loo bëgg ak lépp looy uti, Yàlla na la ko suñu borom jox ci barke Seydina Muhammad. Mu doon sa njiglaay.
Amiin.
Yow fierté Kajoor gépp nga. Ndax ku ne Thiès ne Tivaouane.
Waaw, loolu.
Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Yàlla Yàlla defal.
Lama waay.
Ah mais Lama Ndiaye. Nga ne Waly démb. Dem dañu teg Samba Diarra ak Ibro.
Lu neex lay wax.
Sidi di ñibbi si ngay dem.
Waaw.
Ngeen daje.
Waaw.
Maa la wax li.
Mais lii tegtal la.
Maa la wax li.
Ah.
Seen affaire bi la kañ la?
Samedi le 19.
Samedi bi la.
Waaw.
Yàlla na ci Yàlla def ndam waay.
Amiin,
Ci barke yonent bi.
Macha Allah.
Waaw, nii la rek. Affaire yi moom buñ ci tollee nekk ndaw. Liggéey la rek. Xam nga génn dem uti ñëw jox njaboot.
Maa la wax loolu.
Génn dem uti, bu ñu amee ndam ñëw bokk ak Sénégalais yi.
Ok.
Te yow moom tu fais notre fierté. Yow Sénégal gépp la bëgg.
Borom xew yi.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Yàlla na Yàlla lafal la cat. Sama doom ji nag maa ngi la koy dénkaat bu baax. Booy bu ma bëgg la. Booy bu ma respect ak ma bëgg.
Vidéo boo tourné ci TikTok bi yow la.
Barke sëñ Saliou, booy ba pare di woy lu neex. Macha Allah, Yàlla na Yàlla wéral baat bi. Yow it nga fonk ko rek. Waaw, ne ko jàq rek te bañ ko piis. Lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga bàyyi, incha Allah.
Suñu ñibbisee waaj dara ci màggal gi.
Waaw.
Ah, loolu day.
Mënuñu diwoo ba Serigne Touba.
Lama Ndiaye
moom dafa mën moo mën fa.
Mais Lama Ndiaye dégg naa suba teel.
Ah waaw, loolu yàgg na.
Ah mais Lama borom suba teel la. Lama boo ñëwee foog ñu wax ko tedd ki dara.
Waaw, mënul ñàkk de.
Non, mënuñ ba pare ñu ngi jëm màggal.
Ah, mënul ñàkk ñu yëngal.
Foog ñu wax ko tedd ki loo xam ne murid mu ko déglu daanu leer.
Barke Serigne
Yàlla nañ ci yegg ak jàmm.
Amiin waay.
Bon voilà.
Ok.
Jaayeen jëf waay. Sama gars yi. Peace and love. Madame mi ngi ci kanam.
Waaw.
Seen waa ji dem na de.
Wallaay sama rakk ji moom laa doon gunge, moom a tax a guddee àll ni.
Ndeysaan, ànd ngeen fu nekk nag. Waaye tey ji nag dafa mel ni yaakaar naa ne da ngeen koy bàyyi ndeysaan moom kese gaynde mu dem, te xam naa ne dina wéet lool ci yoon bi aussi.
Wallaay wéet na, wéet na moom.
Waaw.
Ndax la ma xamul ko dul ñun.
Ndeysaan.
Ñun it xamuñu ko dul moom.
Ndeysaan.
Ànd ak ñun, kaf ak ñun, reetaan ak ñun. Lama bu ñu gisul sax day wéet.
Ndeysaan.
Ñun it bu ñu gisul Lama, Lama dañuy manqué.
Ndeysaan.
Waaw, mu doon njiit boo xamante ni Yàlla moo ko boole ak ñun.
Ndeysaan.
Mu mate ko, jëfe ko, waxe ko, di ko doxe.
Ndeysaan.
Bëggul kenn am lu ko naqare. Lama bu ngeen meroowee sax moo lay njëkk a tudd. Kon fii mu jëm di Canada, Yàlla na ko Yàlla may ndam ak mboolem jullit bu mu fa fekk.
Amiin.
Li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal ba muy dem di ànd ak groupe am yëpp. Tey nag tàmbali la, waaye xam naa ne du fi yam. Bu dee ñaanu ndey ak ñaanu waajur bu góor ak ñaanu kilifa mooy jëmmal nit nga am liggéeyu ndey, Yàlla nangul la.
Dëgg la.
Lama dina àgg feneen fu dul fii.
Incha allah.
Dina dem tournée internationale ci barki Seydina Mohamed, ndax xolam dafa rafet.
Incha allah.
Bu dee xol rek la Yàlla di fay, moom dina ko am, waaw.
Amin, amin, amin. Gaynde.
Bu baax la.
Kontaan rek. Tey moom sama xol bi dafa sedd moom. Dëgg Yàlla. Maa kontaan ba mënuma wax li moom suñu mbégte la. Ndax ñun lii bett ñu. Lii bett ñu, ñuy wax dañoo xamul. Wax ji nag coow li bari woon na. Waaye nii rek la mënoon a demee. Mais sant Yàlla. Yoon moom moo demee noonu, yoon moo metti. Lu ne di nga ko dégg. Nit ñi lu ne la ñuy wax, waaye ñuy wax dañoo xamul. Waaye lii nii tey preuve bi ku ne gis na ko.
Dëgg la.
Fii ku ñu may visa yow gis nga.
Waaw.
Ndax maa ngi doon gis lu ne. Xale yi di wax lu ne. Façon vidéo yëpp maa ngi ko doon gis.
Visa du benn fan, ñaari fan.
Ni ma koy tage. Fii ku amul visa doo fi ñëw. Doo enregistré, doo jàll. Lépp fii la la fekk.
Dëgg la.
Mais sant Yàlla rek. Sama waa ji daal sagalate ma. Am naa ndam daal, am naa ndam, am nañ ndam, kontaan nañ. Sama xol bi dafa sedd.
Incha allah. Waaw.
Mass Ndiaye dañuy ànd moom mu nekk lu ku baax.
Ndeysaan.
Ñu ànd ak mu métti lool. Soutenir ñu. Teg ñu place. Day dégg lu ne, dañuy dégg lu ne, mais daa jàpp bu ma toxlu. Ànd ak ñun àndu ngor, àndu nawle. Tey jii mën naa ne suñu xol lu mu sedd ci moom moo tax lu mu yotoo, lu mu soxla ci da koy daan.
Ndeysaan.
Ak Serigne Saliou Mbacké lu raw ay tukki Canada yi da koy am.
Dina ko am.
Ay tukki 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 incha allah day ñëw.
Dina ñëw.
Waaw, di ko ñaanal rek di nekk loo xam ne lu gën ci moom la.
Incha allah.
Waaw, di ko ñaanal yoonu jàmm ak salaam.
Amiin.
Waaw, gis nañ vidéo yi nag, gis nañ ñaawale, gis nañ lépp.
Waaw.
Ay am may ñu ko ay nangam ak nangam. Tey jii ku ñu mayu doo ñëw fii. Doo enregistré.
Waaw.
Ndiaye mérito lu ne. Parce que tamit dafa nekk ndaw gëm li muy def. Tey jii fu moroom ak ci aar war na fa mën a ak ci aar. Ndiaye jullite na, sell na, yiw na.
Li muy def kenn dàqu ko.
Te li muy def kenn dàqu ko. Te am na yar. Buñ gis rek image am noonu la jàppan rek. Am na caay-caay, am na caay-caay gu nekk ci moom nag, dañ ko bàyyi xel. Xale la, dañ ko bàyyi xel.
Kon gars yi ko
Buñ jàpp ni nag, buñ jàpp ni Ndiaye sedd na noonu rek, am na caay-caay de.
Kon à tout moment mun na fipp.
Lu ñu naan jaan tuuti na waaye Dakar gaa nga ca biir.
Ah.
Mooy Dakar.
Yow la wax.
Xale bi li jëlal.
Di ko ñaanal rek, moom sama xarit la, sama jumeau la, ah. Di ko ñaanal jàmm ak salaam, ah, barke Seydina moom nit ku baax la, moom mën na am lu ne. Mën na am lu ne. Barke Seydina moom mën na am lu ne ci àdduna ndax xolam bu rafet.
Ndeysaan.
Waaw, xolam bu rafet. Kii nag mooy zo. Mooy chauffeur am, mooy léppam.
Waaw, ñoo defandoo lu ne.
Ñoo defandoo lépp.
Ndeysaan.
Dañoo yàgg maag moom quoi, yaayam na moo ma yar. Bi mu nekkee xale ba léegi. Ñoo bokkoon néeg, ñoo na ànd fu ne ba avant doon kii nu ndeysaan nu ñu koy waxee tii.
Balaa muy doon dara.
Balaa muy doon dara maag moom la bi muy metti. Ñoo daan lekkandoo di naanandoo, ñoo daan demandoo fu ne.
Laay walaay.
Temps yoon édition laa daan yor fu ne laa ko daan yóbbu, ay Kaolack ak ay Ndar ak boobu dara xewagul nag.
Laay walaay.
Waaw. Vraiment borom baax la quoi.
Di ko ñaanal rek.
Tamit di ko ñaanal rek. Mu am ndam quoi. Waaw. Fi mu jëm ne xam nga yàlla na fa fekk loo xamante ne gaa moo gën ci moom quoi. Waaw, surtout loolu.
Mu jaaree fa tàq ca kaw.
Noonu la demee nag.
Incha allah, jërëjëf. Jërëjëf.